Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Doomi Gaynde, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Partie bi ñuy commencé nag mooy fi ñu lay wonee papaay Papi bi nga xamante ne borom alal la te dara soxalu ko lu dul doomam nekk professionnel. Waaye yamul ci loolu, mu ngi siis ñoom Assane, xeeb banlieue bi, joxu leen benn gëdd. Fii nag ñu mën fa jàngee ni image bi nga xamante ne am nañ ko ci waa banlieue bi du dëgg, du yoon. Ñu ci bëri dañoo yaakaar ni banlieue bi sàcc, xeex, xuloo wala sax di agressé rek moom moo fa am, ba sax képp ku fay yeewoo rek waroo am benn valeur wala waroo mën a xarañ ci dara wala waroo mën a tekki dara. Ak foo mënti dëkk nag, genre wax yi bu mu la affecté benn yoon, gëmal sa bopp, am ay objectif, xam ne ni ñëpp amee chance su atteindre seen objectif, noonu nga ko amee yow tamit. Kon génneel ci sa xel li ñuy wax naan doomi baado la warul bokk ci yenn jongante yi. Moo xam école nga nekk, xamal ni ñi fa nekk ni ñu amee xel noonu nga amee xel. Moo xam ci wàllu sport bi la, xamal ni talent dëkkul fenn. Kon ci lépp loo mënti nekk rek, dem ci ba jeex. Li ci gën a yéeme mooy kii di xeeb waa banlieue bi, buun la dëkkoon avant moo doon ki mu doon nii tey. Ñu mën fa jàngee ni am na nit yoo xamante ne ñett yi dafa gaaw a daje ci ñoom: gaaw a fàtte démb, gaaw a yëg sa bopp, gaaw a beew. Te yooyu yëpp benn baaxu si. Luy yoon sax mooy nit boo dundee yenn difficulté yi, am yenn jaar-jaar yi, da nga ci war a jàngee ba bis bu say buntu tijjeekoo nga mën a dimbale ñi nga xamante ne ñu ngi dund yenn difficulté. Ndax kat tolloon nga ci, kon kenn gënu laa xam lu ñenn ñi di dund. Waa ji nag mu ngi def alalam foo xamante ne pour yàqal ñoom Assane la, pour yàqal ñoo xamante ne seen doole demeewul noonu. Dëgg la sax, Olof Njaay dafa wax ni sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Waaye nag lu ma sama bopp gënal gënal war naa jomb yii muy lan: tooñ, yàqalaate ak tricher. Partie bi ñuy dem nii nag partie bu am solo la, partie bu daw yaram la, ndax kat yaa ngi gis papaay Assane di waxtaan ak ay doomam, di leen yeddaat, di leen xamal ni ci ñoom rek lañ compter. Nga nekk ndaw comme nga nekk mag, xamal ni sunu waajur yi dañoo yàgg sonn ci ñun, yàgg a def ay sacrifice pour ñun. Kon nag li war ci ñun moom mooy ñu jéem leen a teral, jéem leen a fay heure bu ñu féexee. Donte ne sax duñ leen mës a mën a fay, te képp ku dem ba nekk papa wala nga nekk yaay, bu boobaa ngay doog a xam lépp luñ doon daj pour ñun. Partie bi ñuy jeexalee nag mooy fi nga xamante ne Pa Crèche mu ngi waxtaan ak ñoom Assane, mujjee am malaise, ñoom Assane di ko jéem a taxawu. Fii nag mën nañ fa jàngee ni lu war la ci ñun ñuy jàngal xale yi nan la ñuy toppatoowee nit ku soxla ndimbal, moo xam day fat, moo xam dafa xëm, moo xam dafay sañe. Ndax kat fii si suñu réew presque kër goo dem di nga fa fekk mag, te am na fu muy toll ndaw ñi rek ñoo leen di mën a taxawu. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.